Taala barakaatuhu. Man la monsieur Sané, directeur de l'école de Mbaba. Man fay ñëw 2014 ba tey di koy diriger. Waaw kay.
Voilà, ëllëg ñuy normes yi nga xam moom la ñu yaakaar ci école ni mu war a mel pour ubbi jàng, ndax xam na fa?
Bon, présentement fan yi yëpp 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 ñu ngi doon ci loolu, nettoyage ak désherbage bi. Léegi fu mu toll nii, désherbage bi moom moo des, maanaam béy bi boobu. Parents d'élèves ci biir cour bi rek la ñu béy tuuti, daal di ci taxaw boobu ba léegi. Maa ngi leen di soññ, mais ba tey ñëwaguñu pour mën a mottali liggéey bi. Mais li dem ci classe yi, maanaam table banc yi, nettoyage classe yi yooyu ak toilette yi yëpp am na, set na wecc. Classe yi set na wecc, table yi nettoyé nañu ba mu set, toilette yi tamit nettoyé nañu ko ba mu set. Léegi li des mooy xëy na ak feebar bi, mesures yi nga xam ne war na ànd ak loolu moom moo des ba léegi.
Ñu ngeen ci xaar, ñu ngeen xaar ci loolu.
Voilà, loolu normalement te ci kaw lay jógee, maanaam iya ñëw ci inspection, wàcc ci directeur école yi, ñu mën a jox xale yi ay masques yu ñu wax ak gel hydroalcool. Yooyu yëpp manqué na ba léegi, dëggaguñu, gisaguñu. Te ubbi école moom suba la. Léegi ci kaw loolu, ñun sax ba léegi ñu ngi xaar ñu mën a dégg ban décision la ñuy jël par rapport ci démarrage yu suba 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 suba. Mais fu mu toll nii, ñun moom pare nañu, jàngalekat yi yëpp ñu ngi à ma disposition. Tey la ñu organiser réunion de rentrée, ay mesures yu ñu war a jël, ay respect de la distanciation physique, yooyu yëpp ku nekk xam na ci sa classe li nga war a respecter daal, waaw.
Kon la
Soññ ñu ñëw jàpp ci ak feebar bi nga xam ne mi ngi fii. Ma leen di soññ pour ñu ñëw continuer ci liggéey bi, bay école bi yëpp, terrain bi, surtout terrain sport bi nga xam ne am nañu maître yi nga xam ne dañu war a def examen. Maître yooyu dañoo soxla terrain boobu pour def examen. Donc boobu maa ngi soñ parents d'élèves yi ñu ñëw ñoom ñëpp jàpp ci école bi, mën a ñu mën ko béy, ñun ñu continuer suñu liggéey.
Extrait de naissance ci zone Mbaba, ndax ban appel ngay lancé jëm ci wàllu waajur yi?
Waaw, extrait de naissance daanaka pratiquement man élèves yu daawoo am na yi nekkoon ci jafe-jafe jooju, mais finalement mu jën a saafaro. Donc ren tamit élèves yi war a def CM2, mën naa wax mat na deux élèves seulement ñi nga xam ne amuñu kayitu juddu. Mais ñoom tamit li traîné mooy seen yaay, maanaam parents d'élèves yi, ñoo amul kayitu juddu. Donc papa ji wala yaay ji bu am lay kayitu juddu, xale bi day jafe loolu ci moom. Léegi ci situation boobu la ñu toll ñaari.